يا نور الهلال أقبل تعال.
Yàlla nee na waxoon nañ ko ci njàngalem démb mi, Yàlla moo leen dee yokkal fan, yokkal leen alal, yokkal leen, yokkal leen. Su ko defee ñu kii rek, macha Allah, fal yamdud lahu rahmanu madda. Ñu continuer di enjoy seen life rek. Sama borom nee na yow yonent Yàlla Muhammad, falaa tahjal, bul yàkkamti alayhim ci ñoom, ci yàkkamti mbugal Yàlla mbugal leen wala mu rey leen. Déedéet, innama nauddu, naka danañu konte lawum ñee leen haddan ak konte rek ci taayim yi. Dafa am waxtu wu ñuy xaar rek de. Mu mel ni danga laaj Yàlla ne ko kañ la waxtu woowu, kañ la? Mu ne yawma naxsuru, bis ba danañu dajale ñun Yàlla almuttaqiina, way ragal Yàlla yi, ila rahmaani, ñi dellu ci Yàlla seen borom, wafdan, mbir ma ñiy way war de, ñoom ñëpp ñu war, dañuy wuy ji Yàlla ci jàmm, ñi nga war di doxee sago, di dox ci leer, seen imaan ba, seen gëm Yàlla moo leen di yóbbu, seen jëf yu baax, seen kàddu yu rafet, seen jàngam alquran, seen defer ba defer bokk gi, seen yërmande ja, seen sarax ya, lépp dañ koy soppi mu nekk leer. Ñu ànd ak leer goo xam ne yonent Yàlla Muhammadu nee na mooy gën a leer sax jant bi. Waaw, lëndëm du leen jegeeti, leer rek. Ñu jëm lan? Ñu jëm ci jëmmi leer ja. Waaw, ñu ànd ak jëmmi leer muy yonent Yàlla Muhammad, jëm ci jëmmi leer ja muy Yàlla. Waaw, ñu ànd ak jëmmi yërmande ja, jëmmi noflaay ja, jëm ci jëmmi noflaay ja muy Yàlla. Wal barru. Sama borom ne wa nasuuqu, danañu màng almujrimiina bandi yi, almujrimiina kàccoor yi, ñoom nag ilaa jahannama, ñi jëm jahannama, wirdan, mbir ma ñiy way daanu bay fëlëñ fëlëñ yi. Waaw, wala wirdan, ñi ra way dox ànd ak mar. Loo ko ci firee baax na. Xam nga nasuux mooy lan? Mooy ni ñuy def xar yu bañ, yow mu jiital xar mu bañ. Waaw, léeg-léeg nga yëkkati ci tànk bi puus mu këpp, léeg-léeg nga dóor wala nga jiital aw nag wu bañ, ni nga koy def, loolu mooy nasuux. Ñoom bu ñuy wuyu ji dañuy dox dox boo xam ne dañuy mel ni ñu mar, dox boo xam ne dañuy mel ni ku mar di dox ci naaj bu tàng di sërëx sërëxi, boole ko ak mel ni ku amut bët ak lëndëm yi dul jeex. Loolu mooy illaa jahannama. Baaxut, naqari na lool, yal nañ ci Yàlla musal. Muttaqiina yi nag, mu ne ñoom ñi nga jëm ci jëmmi Rahmaan ji. Rahmaan mooy nga xam ne xewal gi dafa am ci àdduna ba ci ëllëg, xewal gu dul jeex gi, jëmmi yërmande ji Rahmaan fa lañ jëm. Su ko defee ñoom bu ñuy dem wafdan dañuy war. Waaw, naxsuru mooy ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëpp di ñëw, kenn ku ne ak sa sago, loolu mooy naxsuru. Nasuuxu nag mooy di leen jiital, di leen puus, demal bay foos. Waaw, subhanallah. Moo tax wuyu si wooteeb Yàlla bi jot na te ànd ak sellal. Yàlla won nañu màndarga bu nekk. Sama borom ne fàttalekul yow yonent Yàlla Muhammad, yawma naxsuru, bis ba danañu dajale almuttaqiina, way ragal Yàlla yi am imaan, ila rahmaani, ñi dellu ci Yàlla, wafdan, mbir ma ñuy way war. Wa nasuuqu, danañu màng, dégg nga, almujrimiina, bandi yi, ilaa jahannama, ñi jëm jahannama, wirdan, mbir ma ñuy way dox ak tànk ànd ak mar di nërëm nërëmi. Ngoog su keroogee laa yemlikoona, duñ fa xam asafaata ak rammu, kenn du leen fa rammu, kenn du leen fa béel, kenn du leen fa dimbale, illaa man ittaxasa, ndere ki nga xam ne jàppoon na inda rahmaani, fa Yàlla dan kóllëre. Ña fay am ak rammu daal ak ñay mucc mooy ñi jëloon kóllëre gu mag gi de. Kóllëre gu mag gi mooy lan? Mooy laa ilaha illallah. Loolu moo doon kóllëre gu mag gi de. Baat yu gàtt yu bari maanaa. Sama borom ne waqaalu, Wax nañ ñoom yahuud ak nasaraan, wax nañ ñu ne ittaxasa am na, dégg nga, arrahmaanu Yàlla wala dan doom. Ñoom ñi ne Yàlla am na doom. Alif googu mën nga koo maas ci suuf ne ittaxasa, mun nga koo maas ak taxasa. Suma borom nee na ñoom seen kàddu mooy ittaxasa am na mu arrahmaanu Yàlla wala dan doom. Laqad jiitum wallaahi dikkee ngeen sey an mbir, dégg nga, iddan mara aji sibu. Waaw, yakaadu jege na mu assamaawaatu asamaani juróom-ñaar yatafatar na di xotteeku minhu ci wax jooju, watan saqu, dégg nga, jege naa xar al ardu suuf si, wa taxirru jege naa mokk aljibaalu doji xaddan ak mokk. Ci wax jooju mooy lan? An daxaw ba xootee li rahmaani ñeel Yàlla wala dan doom, wa maa yambaqi yellut li rahmaani ñeel Yàlla an yattaqisa mu jàpp wala dan doom. In kullu naka lépp man fi samawaati lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar illaa aati nder dana dikkal arrahmaani Yàlla habdan di jaam de. Lépp loo gis dana ñëwal Yàlla di ab jaam de. Laqad ahsaahum wallahi takk nañ leen, wa haddahum konte nañ leen, haddan ak takk ak konte dara rëccuñu. Wa kulluhum képp ci ñoom aatihi dana dikkal ko yawmal qiyaamati fardan mbir mu aji wedde. Ñoom ñëpp danañ ñëwal Yàlla bila maalin wala nasirin, ndimbal du am, alal amut, doom amut. Ñëpp danañ ñëw di jaam, ñëpp danañ ñëw ci kanam Yàlla mbir ma ñii way wéet. Xanaa jëf ju baax joo jëfoon rek ma lay wettile. Waaw, jëf ju baax joo jëfoon moo lay wettile. Ma ngoog borom bi tabaraka wa taala daf ñoo jàngal ne qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu la ñuy jàngal. Ibrahima alayhi salaam ba ko Yàlla examen ba mu paas ci jikko ju rafet, ci gëm Yàlla, ci xam-xam, Yàlla daf ko ne tànn naa la léegi nga nekk di njiit. Ibrahima def ne Yàlla ak sama doom yi wa min surriyati, dama bëgg nga boole ci sama doom yi. Yàlla na ko doom, man ak doom déedéet de, man kay sama programme bi mu ngi des ci sa jub rek, boo jubee dama jox la ko, waaye man kay sama yoon nekk ci yëfi doom. Waaw góor, loolu laa bëggoon a wax. Kon doomi nit ku baax da ngay góorgóorlu nga jël yoonu baay ja, yoonu yaay ja, dégg ya ko jamoon jam la, jafe-jafe yam amoon nga am ko, yaa ngi moom ba nga àgg ca mbaax ga. Waaye nit ku baax a ma jur rek du tax a baax kenn. Man na faawun desoon nag, ndax ñu baax ñi li ci gën a bëri ñooy amee doom yu baax yi, ndax ñoom ñooy xam lu baax, ñoo leen di jéem a dugal ci lu baax. Ku baaxut ñaare bu juree it du ko mën a teg ci yoonu mbaax. Doo léeg-léeg nag gaar gaar dana am, mooy nit dana nekk ci safaan ba, dégg nga, weddi Yàlla lool, mu am doom bu baax, ab boo jëri na fi gën a bon, te xam na doom ji ñu wax Ikrama ku baax la. Léeg-léeg nit dana baax lool am doom itam mu bon, waaye nag loolu gaar gaar la. Li gën a bëri ñu baax ñi ñooy jur ñu baax ñi, jàngkat yi ñooy jur jàngkat yi, ndax dañ leen di jàngaloo, dañ leen di yar. Waaye nag bu kenn sukkandiku ci mbiri doom. Waaw, Yàlla programme am bi amul kër, amul sant, amul doom. Waaw, loolu Alxuraan di jàngale nii de. Waaw, moom léppam rek dafa nekk jaam ci ronam rek, mu yëlif lépp, lépp dana ko ñëwal di jaam. Te wala qad ahsaahum wa haddahum hadda, lépp konte na ko, dara rëccut ko. Wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda, ñoom ñëpp mboole seen danañ dikkal borom bi tabaraka wa taala. Kuy ñëw da ngay ñëw ak wéet, yow kenn dong kot. Xanaa boo déggee damay dem ci nit mu dimbale ma, day fekk ngeen ànd. Damay dem ci nit mu jox ma, mu dimbale ma ci code bi, man de dañ ma bëgg a tëj, diw wax ci, diw ñaanal ma, dégg nga, dañ ma bëgg a tëj, diw béel ma, day fekk xanaa nga nekk faa keneen ni, waaye yow kottu yaa Yàlla. La Yàlla wax wa kulluhum aatihi yowma alqiyamati farda. Ma ngoog suma borom ne inna allazina naka gaañi nga xam ne nag ñoom amanoo gëm nañ, wa amiloo te ñuy jëf asaalihaati Farata ya ba pare teg ca naafale ya. Sa yejxalu xel se na moo def lahum ñeel leen arrahmaanu Yàlla wuddan ak cofeel. Ñoom dañuy soppante te dañuy sopp Yàlla te Yàlla daf leen di sopp. Loolu mooy wuddan. Wuddu xam nga muy wuddan, xam nga lu muy firi? Mooy Yàlla daf leen di sopp, ñi sopp Yàlla soppante ci seen biir. Ñetti xeeti soppante la. Loolu mooy ñan? Mooy ñi gëm Yàlla tey def lu baax. Inna lazina amano mooy ñi am fanaawu jeex tak jox Yàlla seen bopp, Yàlla rek la ñuy wéetal. Wa amiloo saalihaati mooy ñi des am baqaawu ci sunna si yontu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, ñi am sunnaam, sunna bu wér, topp sunna si yontu Yàlla Muhammadu ci gannaaw bu ñu amee fatu. Seen fatu ak seen jeex du yàq seen sunna, seen sunna seen sariatu du yàq seen fatu. Ñooñu la Yàlla di wax ne sa yaj'alu lahum rahmaanu wudda, danañ am cofeel ci Yàlla, Yàlla am cofeel ci ñoom, ba pare ñoomu neen ñi am cofeel, dañuy bëggante ngir Yàlla. Loolu mooy imaan bu wér. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi buy bëgg-bëgg lu Yàlla ba Yàlla bëgg ko, te jaam bi mënta bëgg Yàlla, moom dafay bëgg-bëgg la rek, te bëggam gi ci Yàlla it du ko jëriñ dara, moom Yàlla bëgg ko rek moo ko jëriñ. Su ko defee muy bëgg-bëgg lu Yàlla comme nam ko waxee ci hadis ba, di ko jéem a jege-jegelu, di jéem a naafale, di jéem a def farata yi, di jéem a jàng alquran, di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi, di topp nit ñi baax ñi, di topp ndigal, moo ak moom, moo ak moom ba Yàlla bëgg ko. Su ko Yàlla bëggee daf ne Jibril, mu ne naam, mu ne ko waxal mbooleem malaayika yi dëkkee asamaan na leen diw moomu doomi diw sama waay la, jàpp naa ko xarit, aca bëgg leen ko yéen ñëpp. Xam nga waa asamaan duñ gàntu ñoom, ñoom xamuñ bañ. Su ko defee ñëpp lay bëgg ci asamaan. Su ko defee mu ne mu oo waa suuf ne yéen waa suuf, diw sàngam moomu sama waay la, jàpp naa ko xarit, bu leen neexee bu leen naqaree da ngeen ko bëgg, te bu leen neexee bu leen naqaree da ngeen koy gis muy dem ci kanam rek, du ngeen mën ci moom dara. Xam nga waa suuf ñoom dañ mën a mooy ñele, moom daf leen di wax bëgg leen ko rek, waa asamaan ñoom ñu bëgg, waaye suuf nag daf leen di wax bëgg leen ko, ñii bañ, mu ne bu leen neexee bu leen naqaree dana dem de, sama waay la, moo tax lu ngeen ci man, sama waay la, yal nañu Yàlla bëgg. Loolu la alxuraan di saxal, nee na ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te nekk ci sunna si yonent Yàlla Muhammadu, Yàlla nee na takk naa leen xarit, sa yaj'alu lahum rahmaanu wudda, sopp naa leen de. Te Yàlla kum sopp sa affaire baax. Xanaa buuri àdduna yi rek buñ la bëggee sa affaire baax, waxuma la Yàlla ci wàllu àdduna. Tey fii président Gambie ci nguur yi gën a tuuti la bokk, nguuri Yàlla yi gën a tuuti Yàlla di maye Gambia. Waaye tey fi ni président bi kum fi nekkoon sa xarit, nga xam ne ñaari fan yu ne mu kool la, léegi tey sa affaire baax. Ah mu ngoog. Léegi nag kon yaa borom bi tabaraka wa taala kay bu la jàppee xarit sa affaire baax, waaye bu boobaa gars yi danañ xeex, danañ def lu nekk, ngay dem rek, dañ leen di jaaxal sax ñu ne ñun de xamuñ diw lii, waaye diw lii lan la, fekk Yàlla la rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da leen bëril seeni xarit, da leen sàkku seeni xarit ci biiri mbokk gi, ndax mu ne Yàlla am na kersa di mbugal jaamab Yàlla ci kanam ay xaritam. Xam nga bëri xarit moo gën bëri noon. Waaw, da leen ut xarit, xarit baax na de. Waaw, noon nag boo ko fàggoo am ko, bu fekkee ku ne sa bët bi suufan ci rek nga xeex wala nga mer denc, da nga bëri noon de. Waaye bu fekkee da nga nekk koo xam ne da ngay jéggale tey jéllale tey jéem a ut ay xarit, su boobaa da ngay bëri xarit. Yàlla am na kersa di mbugal jaam fekk ay xaritam ngi toog, wala mu jëlee ko ci biir ay bokkam, bokk yi bëgg ko lool, mu nekk nit ku baax, mu rocc ko ci biir dem mbugal ko. Yonent Yàlla mu ne Yàlla danay kersa wu ci loolu. Xam nga Yàlla amul kersa, waaye loolu daf lay wax ne Yàlla du ko def rek, ndax kersa xolo koy def. Kon soppante am na solo, bañante amul njëriñ. Man waxuma sax jaamab Yàlla, waxuma sax jullit, waaye jaamab Yàlla rek bëggal. Waaw, jaamab Yàlla rek, koo xam ne rek nit la rek, waxuma mu nekk sax ci diine islaam, bëggal rek. Waaw, ba ci animal yi ci kër gi sax, animal yi sax buñ la lorul sax bëggal. Lu Yàlla bind nga xool ci jëmmi Yàlla ji dal di ko bëgg ngir Yàlla. Waaw góor, te sang mu ne bari leen xarit yi, rawatina ci biir mbokk gi. Mu ne Yàlla am na kersa, waaw, pour di mbugal, rocci nit ci biir xaritam dem mbugal ko. Ma ngoog, te ñi ngay xaritoot buñ bëree Bu ci amee soppeeb Yàlla rek, Yàlla soppaale la ci. Maanaam tey Yàlla dafa bëgg kii, yow nga ñëw bëgg kooku, ah Yàlla daf lay bëggaale di. Nit mën naa bëgg kii ba pare yow nga ñëw bëgg ko mu bañ la, déedéet, mënta nekk. Kon mbëggeel gi du dëgg. Su fekkee mbëggeel gi dëgg la, Yàlla dafa bëgg jaamab Yàlla bii, léegi yow nga ñëw bëgg jaamab Yàlla boobu, Yàlla daf lay bëggaale. Kon yonent bi nee na bëril leen xarit yi te bañ a bëril noon yi, donte noon du mën a ñàkk. Suma borom nee na inna lazina naka gaaña nga xam ne amanu gëm nañ wa amiloo ñiy jëf asaalihaati sarihatub yonent Yàlla Muhammadu bi, sa yejtalu xel si na moo def lahum ñaal leen arrahmaanu Yàlla wuddan cofeel. Ma xaaj ko ñetti xaaj, mooy bugg buggulu Yàlla, Yàlla bëggu leen, ñoom neen ñi buggante. Wa nazaxna maa fi sudurihim min xillin, Yàlla nee na même buñ demee ba ca kanam Yàlla mbañante gi moom dafa koy jeexal, xol bi doon am lu mooy bañ sax dama koy dindi, ñooñu àjjana dañuy bëggante. Sama borom ne fa innama yasarnaahu, naka yombal nañ alquran jile. Fa innama yasarnaahu, naka wàccee nañ alquran jile bi lisaanika ci langue wi ju arab, mooy ci sa làmmeñ yow yonent Yàlla Muhammad, ci sa langue wi wàccee nañ ko, yombalal la ko. Nuñ ko yombalee mooy lan? Dañoo fekk ngay arab, ñi def alquran ji muy arab, quranan arabiyan laalakum taxqiluun, ndax bu ngeen ko bëggee xam mu yomb. Moo tax buñ jàngee alquran mu neex, waaw, parce que seen langue la, seen langue wij la. Yàlla nee na man maa ko yombal mu alquran, maa ko wàccee def ko ci yoonu arab. Alquran ja jógee ci Yàlla du arab, du olof, du joolaa, du pël, du saraxule. Alquran jooju alquran la rek, la kàddu Yàlla la. Waaye bi mu ko war a isi nag ci xaalam boo xam ne dañ ko war a jëriñoo, mu jël nag language boo xam ne bu xoom la, language boo xam ne buñ xam la, language boo xam ne bu yaatu la, mu def ci alquran muy arab, nga xam ne su boobaa danañ ko mën a translate ci yeneen language yépp pour dégg ko, ndax ñi mën koo jëriñoo. Yàlla ne ko maa la defal loolu. Fa innama yasarnaahu, naka danañu yombal alquran jile bi lisaanika, ci sa làmmeñ wi muy arab, li tubassira, ngir na nga bigalee bii ci alquran jal muttaqina, ñi ragal Yàlla. Su ko defee ñëpp ñi ragal Yàlla, ñi jàngal leen ko, firil leen ko, ñu dégg ko. Wa tunsira, te waaree te mooy ragalloo bii ci alquran jile xaw ma nit lu dan ñuy way jeng. Su ko defee bandi it ñi mën leen cee ragalloo. Wa kam alak naa, bari na buñ alagee ñun Yàlla, xablahum jiitu woon leen, min qarnin tukkee ci min qarnin tukkee ci aw xeet, mooy maas. Dégg nga, Yàlla nee na ñu leen fi jiitu woon ci ay borom alal ak boromi nguur, ñëpp a ngi ci biir suuf. Hal tuhissu, ndax da nga déggati, ndax da nga fekkati minum ci ñoom, min aadin ci kenn? Ana ñooña, ana Firawna, ana Namrud, bu dee yonent yi ana Suleymaan, ana mu, ana ñi fi nekkoon, ana borom xalal yi, borom alal yi, ana Xaaroona, dégg nga, ana borom alal yi nga xamoon fii ci Afrika, ñi am alal ji dul jeex, taax yu guddi yi, ana borom oto yu rafet yi, ana borom nguur yi ñu daan teeru, ana borom mbooloo yi, ana borom taar ya. Hal tuxistu minhum min ahadin, ndax déggati nga ci kenn? Non. Waaw, maatu kullan, ñoom ñëpp dugg nañ ci biir suuf. Aw tasmo, wala da nga déggati lawum ñe leen rikk san benn sawtu, benn baat, ndax déggati nga ci ñoom benn baat? Demal ci bàmmeel yi, waaw, demal ci bàmmeel ya gën a rëy, ya gën a yaatu, bàmmeel yi Joosuwan yële yaatu lool, demal nga taxaw foofu dégloo ba xam da nga dégg baatam nit wala déet, te la fa nekk ci nit bari na de. Demal ci bàmmeel yu la neex nag, soo demee nga taxaw dégloo ba xam. Yàlla nee na aw tasmoo lahum rek sax, ndax da nga déggati benn baat foofa? Ndax da nga déggati tànk buy kott kott? Ndax da nga déggati ngunu ngunu? Non, doo dégg dara. Baat bu kawe ak bu ndànk moo ci yem. Ñoom ñëpp dem nañ ci biir suuf. A Sàmba ni ki demba li yóbbu tëgg bi du fi bàyyi hupp yi de. Ma ngoog, lii la alquran jeexalee soora bi. Doomu aadama moo dëgër bopp. Nee na alquran a ngoog, surtout yéen waa Màkk, def naa ko arab ngeen man koo jàng, yeneen langue wi jiitam mën nañ koo jàng firi ko. Ngeen dëgër bopp rek, am na ñu leen fi jiitu woon de. Waaw, Dëkk boo dem fekk fa ay borom alal yu fa nekkoon, ñu ngi ci biir suuf, ay borom nguur yu fa nekkoon, ay borom diplomate ñu jàng ba nga xam ne jàng nañ ba ci université yu mag yi, borom xam-xam, imam, ay président, ay ponkal yoo xam ne seen kër ya dara jeexut fa, dégg nga, lu nekk ñu ngi koy lekk, nooskat yoo xam ne buñ soloo buñ la rombee nga bëgg a topp ci seen kaw, borom taar yoo xam ne moto yu neex yoo xam ne lépp mos na fi am. Ana ñooña ña ko moomoon? Yàlla nee na dama am ñaari laaj. Bu njëkk bi mooy hal tuhissu minhum min ahadin, ndax déggati ngeen ci kenn? Ñu ne noo, mënatu la ci téléphone kenn, kenn du la ci wuyu téléphone, amul kenn ku la ñëw ne gis naa ko démb, wala am na fu ma ko fekk, wala dégg naa ko place sàngam. Aw tasmoo lahum riksan, wala nga toog rek ne dégg naa baatam. Mënati naa am? Non, mënatu da am. Kon lu ngeen di xaar? Lu ngeen di xaar? Kon mangoog, kon suratu Maryam mu ngoog, foofa la saar wa jeexee. Xam naa su fekkee liñ dese ci waa mu ngoog, kon bu ñu yeboo ñu yeewal foofu wax sadaqallahu alazim. Yal na Yàlla déggloo ñu, yal na Yàlla toppaloo ñu. Buñ dellu see ëllëg insha Allahu danañ continuer yéen ci suratu Taaha, dégg nga, ñi door saar wa ca bopp ba. Laamin wan nañu ne tayam jeex na, jërë ngeen jëf. Waaye Laamin, li nga doon wax démb dañ ko def tey, mooy dafa am ay laaj yoo xam ne dañ ko isi, te laaj yi itam gannaaw buñ ko isee dañ ko boole ak kaameelu alquran boo xam ne bu rafet la, bu baax. Incha Allah ku Yàlla def nga tontu ko, ku njëkk a tontu laaj bi rek, su boobaa yow boo fi ñëwee Lamin Thiam dina la jox kaamel bi, danaa ko fi bàyyi. Te itam laaj bi yombal nañ ko lool. Bi ci njëkk mooy ci laaj yi mooy alquran ñaata turi jigéen la tudd, nga tuddal ma ci kenn. Beneen bi mooy alquran ñaata turi saxaaba la tudd, nga tuddal ma ci kenn. Su fekkee man nga maa wax saar yim nekk itam nga egg ci. Loolu daal mooy laaj bi. Danga may tuddal benn turu jigéen ci alquran, wax ma saar wim nekk, tuddal ma benn turi saxaaba ba pare wax ma saar wim nekk. Incha Allah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Baye Moukhtar. Kon mbokk yi, ngi noonu 446 1193 mën ngeen si jaar su ko defee rek.